Sëriñ bi tàmbali di jokkook nit ñi, ñu bari di ko sees ci mbokk yi, jàmbur yi, waa dëkk bi. Nit ñi di ko gën a xam, di ko gën a jege. Ba mu yàgg jafe-jafe tàmbalee am. Jafe-jafe tàmbalee am ci ñi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi di seen lépp, te sëriñ bi ne ci dëkk bi am fi ñoo xam ne ci aada ay kilifaam lañ, mu leen di sédd war ma jooju. Niñ xamee ab donga ak sëriñam, day jàpp ne sëriñam daal bu xasee ñëw keneen war a su ko tuddati. Jafe-jafe tàmbalee am ci diggante dongo yi ak yenn mbokk yi nga xam ne sëriñ bi séq na ak ñoom lu bari te di ko sàmm, ñoom ñu di ko sàmm. Waaye ki nga xam ne moom kee la xam, ab sëriñam la xam, xamul keneen, bàyyiwul xel keneen. Léeg-léeg yëngu-yëngu am, waaye sëriñ bi moom daf daan soññi taalibe yi ci ñu dal, ñu dal. Am na kenn ci ñoom koo xam ne sëriñ bi da ko bindaloon ñaari bayit, ndax daa mel ne booba yëg na daal bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak xër ci moom tax na ko sax léeg-léeg mu jotee keneen. Sëriñ bi ne ko: awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila xatta tafuuqa bihi ya ahmadul jiila walaazimi dahra aadaaban uhidta biha wala yacuuqanka anha qaala aw qiila. Wax nañu ne sëriñ Ahmadou Saxiir Mbay la ko sëriñ bi jëme woon. Sëriñ Sam daan na ko jàng radiyallahu anhu. Kon bëgg ñu dal, bëgg ñu dal.
Loolu indi ay xew-xew ca jàkka ja dañ daan jiite, te ilimaani waa njatare yi nga xam ne dañ leen fa sampoon nekk fa. Murit yi bañ ne Sëñ Tuubaa kenn dox ci kanamam. Ca xew-xew boobu am na ca ay bayit yu Sëñ Tuubaa bind ci Ahmadul Kabir. Awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuq bihi ya ahmadul jila walaazimi dahra aadaban uhidta biha falaa yawqanta anha qaala aw qiila. Du ma fi yàgg, ma taxaw foofu nan dem.
Mu yor nag melo yi nga xam ne ci la jëm di dox jëm ci yooyu le melokaan. Ñu wax ne Cheikh Ibra foofu la nekk na fa ak moom ku ñuy wax Sëriñ Madun Caam, magam tëgg la mu mag moo xam ne Mbakke Bawol xam nañu ko. Moo ma wax man seen jëtara ci sama kër baay, xaritu sama baay la woon. Taalibe bi mag bu yeewu te baax lool, am xorom lool, weex tall ak bi jaaw, te booba gone bu tuuti laa, waaye dem naa ba yeewu, weex tall ak bi jaaw ni sama baay jëmmi Seexul Xadim mii di kenn du dox di tëg tëg léegi moom ay xataka def, ndax du morom du nawle. Waaye ci sayir de, wàllu sayir de, wàllu ndawam nii fekk naa ca lu bari. Mu ne waaw, mu ne bi nga xamee ne day sëriñ bi doonagul hilimaan, sëñ Mat Jaara it du hilimaan ji si booba, sëñ Caawen mooy hilimaan yi Mbàkke. Ne bu Cheikh Ibra jógee ca kër ga ànd ak sëriñ bi, sëñ bi julli si, bu dikkee bu sëñ bi tàbbee ci sàppe si, mu xool gisul sëriñ bi ci kanam, mu gis keneen ci kanam. Sëñ Madun Caama ma wax lii man sëñ Jatara ma di ko dégg ma sama baay. Mu ne bu séenee ñu sàppe ba keneen taxaw ci kanam moom Cheikh Ibra dootu ko mën a muñ, mu daal taxaw waaxu ba dem taxaw ca bopp sàppe see, maanaam ca wetu ndeyjoor mbaa ca wetu càmmoñ, sapp sapp si gis ñu ne weer taxaw mbaa ñu kabar, ne du ko mën a muñ gannaaw sëriñ baa ngi ci maamam yi daal mënatul muñ loola. Ne lu tax rek sëñ Tuubaa daal moom bu jiitiwul daal lëf la naqari ko, mu daal di taxaw ca bopp sàppe si, sapp sàppe sa fam yem, daal di samba xel ni widi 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 widi, ne cëpp ca bopp sàppe sa ca des, ne jaww xool fa mu bàyyi ko woon, del ne widi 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 dem ba fa mu bàyyi ko woon, del na jaww taxaw xool fa mu jóge woon, del ne fii tey tey day ku sëgg ci si. Nee na ku dul sëñ Tuubaa dul sëñ Mor Jaara julliw la, ñëpp dañoo daw génn jàkka ja. Sëriñ bi nag xam na ne lii lëf la, mu daal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko bu may julli jeeti boo ma toppee ba dem ci buntu jàkka ja yéegal ca kaw kàddu googu ba génn. Sëñ Madun Caam wax lii di Yàlla seene. Buñ dikkee ba fa kàddu gi bu ko toppee mu ne ko yéegal ma ci kaw kàddu gi, ne dugg ci biir jàkka ji. Seer yàgg na ci melokaan woo xam ne du melokaan nit, waaye mu gën a muus nit ñëpp, fa yor melokaan wu ëppaati melokaan nit ñi rek. Ne mu daal yéeg ca kàdd ga, kàdd gi bari déglu laa sëñ Bamba lii metti na lool di. Ah sëñ Bamba nag ndigal, ah ndigal da xamal lu ma jëf ko rek, waaye lii de metti na. Ne digi di ko xotti, bu sëñ bi wàcc génnee ne ko wàccal, mu wàcc topp ci moom di sikkar dem. Xendoo liggéey fanaana root kër sëñ bi, kër mbokk yëpp mu di ko root. Waaye nag jikko yi daal dëppawut ak jikko yi nit ñi, ndax Cheikh Ibrahima yorul melokaan nit, wala muy bind ca daa ko nga xalimaam di bind ca daaja, day jàpp ca nopp ya dañ bopp ba, dañ bopp ba ci boppam ne ko kii du nit, bokkut ak nit ñi, bu leen ko defati morom.
Ba mu demee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal may sox tey rooti dewal booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bamba wax mu daldi naaw foorem ju rëy jajant saaw naa ko dangay dellu gannaaw jàngil muriidu dum baxe. Lu Bamba wax mu dal di naaw fóorem ju rëy Sant saaw naa ko dangay dellu gannaaw, jàngil muriitu dum pexe, mboole muriit yi di ko soow, mu mel ni dafu ma tayeew, ba mujj far ñépp ne seew, meloom ba far di ko doxe. Mu jiitu far amul moroom, far gani bokk gani doom. Jaraama jaraama Xadim, wàcc nga wàccaaleeg texe.
Ne loola le sëñ bi daal di xam ne yii daal du melawu neex a ànd ak nit ñi. Mu ne roseet, ndax nit yi tasaw dañoo mënta jaxasoo nit yi xaam ñi daal. Mu daal di génn Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam, sañ fa 2 at, ama desasin ak xësasin sax Daaru Salaam. Daal di woo ca fan yu jëkkee magi Mbàkke, ku ñuy wax sëñ Mat Soxna Mbàkke, doomi ndey sëñ Moussa Ka. Ñoo bokk ay ndey. Suñu baay baax la woon, ko Mbàkke Bawol, mu jën a toxu fii fi Tuuba. Ku baax la kooku ma amit seen alxuraan ak xasaay maxtu riir yi, seen xasaay bu riir yi, seen riir yi lay am. Te mën naa waxtaan sëñ bi, ku gàttu làmmiñ la, waaye dina waxtaan bi rafet ci sëñ bi. Moo ma xamal ne ma moom sëñ moomu du Soxna Mbàkke moomee mu nga den ak sëñ Moussa Ka xam ñoo bokki ndey. Moo ma wax ne ma ba nga xamee ne teggin ya génne na ko Mbàkke Bawol, mu génn dem Daaru Salaam ngir moom jaamu du wuteeg moom sakkaay bokk te Seex Ibra bokk te nit ñi ay mbir. Sëñ xam na waaye ñi xamuñu lii. Ñee ne ko xam nanu la Jilaani yi àndee woon ak taalibeem, ñee ne ko xam nanu la Tijaan yi àndee woon ak taalibeem, waaye day sa taalibe bii xamul li ngeen àndee lu tontu leen fa Mbàkke. Dafa daal dina roseet dem Daaru Salaam. Fan yu néew mu daal leen di woolu, moom Sëriñ Madu Soxna Mbàkke. Moo ma wax ci làmmiñam ne ma day ba mu xamee fan yu néew fa Daaru Salaam la daal di woo kilifaam ya. Kilifaam ya la ma wax, ma ne ko waaw, ana kilifa yi Sëriñ Tuubaa yi ñan ak ñan? Mu ne ah kuy ak ñeneen. Moo leen bañ dikk, mooy leen da ngeen maa xamaloon day démb bëgg ci démb ne ma xamoon nañu Jilaani yoog taalibe mi nañu àndee woon, xamoon nañu Saasali yoog taalibe mi nañu àndee woon, xamoon nañu Tijaan yi ak taalibe mi nañu àndee woon, waaye day sa taalibe yii dese na noo xam ni nga àndee ak ñoom lu mu doon. Daal di ngëp ca waqoo ne leen ñoo ñi ngeen doon tudd di ma tudd, kenn ci ñoom du Jilaani, du Saasali, du Tijaan yi, kenn ku ma agsi ci waq bii, kenn ci ñoom agsi wut ma fii. Moo ko wax ma ngi Mbàkke ne ca teel. Sëñ Madu Soxna Mbàkke ma ko wax ne ma sëñ Bamba wax li ma la wax ci Daaru Salaam ba ma wooye mag ñi ba ñëw, ñoo ñi ngeen tudd di ma tuddee ak si wut ma fii, jàpp ca waq ak si wut ma fii kenn, wallaahi la asim nii la ma ko waxee.
Sëriñ bi bëggut coow di jib, ndax xam na ne ñëpp lu baax la ñuy wut. Bokk na ci la tax mu ne kon na tuxu tuuti ànd ak mbooloo mi, du leen sori waaye du sës ci seen biir ba jafe-jafe di am. Waaye bi sëriñ bi demee ba gis ne soxla na fu gën a yaatu, foo xam ne lim soxla ci woote bi dëgg-dëgg fa lay gën a yembe, ci la dandu tuuti toll ci 3 kilomètre, sanc fa suuf tudde ko Daaru Salaam.
Ndax daa mujj nag diir boobu it ay xat-xat yu bari am digganteem ak mbokk yi, ndax ñàkk guñ ñàkk a miin doxin wi muy doxe, ñii di ko bu ndoxataal, ñii di xeex ak taalibe yi, ñii di leen jam lu ne. Ay xeexoo yu bari am na fa ba tax daanaka loolu bokk na ci li tax mu sanc Daru Salaam, toxu fa, muy randu Mbàkke tuuti rek toxu noonu ci njëlbéenu atum Dasasin, muy 1304, tolloog ci ati juddu Isa 1886.